Mën naa nelaw ma ba bët set, maa ngi woon ci ñagi falaa fanaan presque. Témoignage yoo xamante ne maanaam daanaka ñi ñoom ay habillage lañ. Cëtëtët, am na koo xam ne biir bi ay bul la def, ay bul, ay bul, ay bul la def. Bu defee nii ba tëyandoo biir bi ay donj lay def. Man dama jommi. Comprendre nga? Je suis esthéticien, jël ma mami, dinaa la jël, xaaral tuuti ba ma développé ba pare. Man kay moo tax fan yii, ah, man de am naa ñu ma romb waaye xooyi nañ de. Billaay yow, ñu ngi xooyee xooyi, te boo ko defee ba ñëw da ngay xooyi. Man xaw ma lu tax, mais ñi ko def ba ñëw seetlu leen, bu ngeen leen xoolee dañoo xooyee xooyee xooyi, dañoo mel ni ku manqué deret, dañuy mel ni ku animé ba pare seen bët yi weex tàll. Man xaw ma dañuy sàcc seen deret yi, xaw ma, mais dañoo mel ni ku xooyi. Man de romb naa ci koo xam ne xooyi na de, changé na, yaram bi weex tàll, mu mel ni ku manqué deret, kanam gi géey triste. Léegi li yàggul bi ma fi nekkee keroog doon sensibiliser fii nii, defe naa ne lu nekk dégg naa ko ci ay saaga ak lu nekk dégg naa ko ci, waaye tey am naa ndam de, tey de am naa ndam, parce que la ma waxoon noonu tey ñag yaa ngay gën di laay, panel yaa ngay gën di tàkk, panel yaa ngay gën di tàkk. Arnaque ngi ci biir ñii, kenn dellooloo ñi leen seen xaalis. Am na ci koo xam ne moom nee na dafa njëkkoon a def Maroc la demoon defee. Nee na bi mu demee ba def Maroc, moo nekk gelu fret bi. Nee na moom bi mu njëkkee def Maroc, nee na bi mu demee ci dëkk boobu pour bëgg a defaraat, moom la Vivi, waaw kay, Petite Bambara. Nee na bi mu demee pour defaraat, nee na dafa foogoon dañ koo dugalal yeneen njëkkate. Nee na ancien wam yi, nee na moom lañu, nee na moom lañ jëlaat, raboté ko, defaraat ko, bàyyi laatal ko ci. Nee na xaw ma plus de 9 xaw ma centimètre xaw ma lan ci weenam yi. Man daal, man bi mu koy expliquer sama yaram bee ngi doon daw. Billaahi. Nee na ancien yi, nee na kenn génnew ko, nee na moom lañ ko jëlal, raboteel ko ko, dugalaatal ko ci, teg ci ay briques, raaxaat ko. Man damaa jommi, man dama jommi. Am na ci keneen ku ñëw ku témoigner, ki nee na: "Je suis esthéticien professionnel, jël ma." Waa léegi ma di leen wax rek ne leen képp ku mësta xotti sa yaram rek, macha Allah, tey am ngeen ndam, fier leen ci seen bopp. Yenn yu góor jaru ko. Nit bu lay bëgg na la bëgg ci sa melokaan, nit bu lay bëgg na la bëgg ci ni nga mel. Lan moo ko fi jar? Est-ce que góor jar na nga dem fu ne nga rokkos fa ciment rapide bi, fu ne nga rokkos fa mburu, fii nga def fi ay dunq ginaar, fii nga def fi ay pooju ginaar, fu ne nga rokkos ko fi? Lan moo ko fi jar? Ba pare déjà doo am santé. Lan la conséquence yaa ngi nii. Bu fekkee yoroo, nee naa la chirurgie ku yor xaalis a koy def, parce que yaa docteur, yaa son grand frère, yaa docteur, yaa son grand frère. Mais bu dee fi ñuy jaabante nii, comme ni mu nekkee rek boutique yi, comme ni mu amee boutique yoo xam ne pour riche yi la, am boutique yoo xamante ne pour pauvre loo yi la, comme ni mu amee Versace. Xam nga Versace moo nekk pour riche yi, Jeanne Versace moo nekk pour ñi nga xamante ne ñoo nekk comme sama classe gi. Moschino tam comme noonu, Moschino kese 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 bi moo nekk pour maanaam ñi nga xam ne dañoo am xaalis. Love Moschino mooy ñi nga xam ne comme maanaam comme sama classe gi la, waa Dukure taa Samba Kan. Léegi lii nii lan moo ko fi jar? Xam naa ne képp ku tëdd moom def chirurgie démb moom nelawoo, parce que ñegi seen panel yaa ngi gën a tàkk, témoignage yaa ngi gën a yokk. Te man li ma neex ci ñag yi mooy ñag yi, ñag du fen, ñag dalay wax li nga xam ne moom la subi. Mais ñun xale yi dem da cee bëri ay duulkatu ndaanaan. Xale boo ci laaj dangaa def, du ko assumer, danaan la man defuma. Koo ci laaj danaan la sama biir kese laa wàññi. Koo ci laaj mu naan la non non, sottiwuma sama taat.
Sarax ma rek nga laaj ci kenn rek, nga ne ko ndax dangaa def, duñ la mës a wax waaw. Ëpp na 100 victimes. Waaw, dégg nga, kii nee na ëpp na 100 victimes. Buñ jógee ci chirurgie esthétique bi, dañuy ñëw ci céréales yi. Man ku ma mer ak ku ma jàpp laa yemale. Waaye lii ma romb, ñu jël Nutella, jël lu nekk jàmbat ko ci ak jabet bi nekk ci dëkk bi. Lii nga xam suukar kese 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 la ba àddunaay baax. Nan lañu man am na ku ma romb mu def plus de 10 bout ay chaise, plus de presque 5 kilo Nutella yi. Yow imagineel Nutella, suukar si nekk ci biir, sottiwaat suukar, sottiwaat, sottiwaat, ñu naan ay céréales laak ay forja laak ay ñapp ndayam laak day maye yaram. Est-ce que tam nag du ngeen arrêté te ngeen yërëm seen bopp te ngeen xool seen santé? Santé kenn mënu koo faj de. Santé lu ko waay jëndee jar na ko. Wér lu ko waay jëndee jar na ko. Barki Seydina Mohamed, man mënuma concevoir nga boole chocolat Nutella, boole lem, lem ak suukar si ci nekk, nga xam ne fii déjà tubaab bi moom sax la ñuy suukare, nga boole suukar, boole loolu lépp, ñu leen koy jaay, ngeen koy jënd, naan céréale la, day maye yaram ak day nangam sangam, te am yoo xam ne moo ko gën a bio. Waaye léegi dama lay laaj, léegi fonde bi laa wax, lan moo ko gën fonde? Man fonde laa xamoon, wala mu xam sa, wala caagi rek soo bu fekkee dangaa nekk jeeg bu ndaw nii ngay wut yaram. Man de loolu laa xam. Boo reeree ba pare, bu guddee nga defar sa ruy bu tàng jër, wala nga defar sa fonde bu neex, fonde boo xam ne bio lay doon. Da ngay jënd sa kilo dugub, sebetal ko sa bopp, sànni ci sa ñaari loxo ceeb, sànni ko ci leget gi, weer ko ci naaj bi mu fendi, nga fay xale yi 5 dërëm, nga yóbbu ñu walal la ba mu nooy. Boo ñëwee nga araw ko araw bu dijj, nga teg nii fonde. Léegi lingom ko ba maru ritax. Boo paree nga def sa ñaari façon soow, sa soow pur ak sa Gloria, bu fekkee jamono neex na. Bu dee jamono neexul, nga suukar ba mu saf, daal di jënd sa meew 100 francs. Man de loolu laa xamoon ci jeeg buy wut yaram. Waaye ngeen jàpp sirop yi yëg céréales yi yëg, ngeen gis ñuy jamb, jël seen loxo yi di jamb, jël chocolat bi di def, jël lem bi di def. Mais l'heure est très grave. Jot na nag ngeen arrêté, ah, jot na ngeen arrêté. Bu fekkee da ngeen a bet wala jàngoo leen, yéen a ngi fowe lu doy waar. Santé kenn du ko fowe, santé kenn du ko fowe. Bu ngeen xamoon faj ni mu seeree, ñun ñi nekk fii fayu ñu def, parce que dañoo am carte Krankenkasse. Carte bi ci li ngay liggéey ci lañ lay dagg chaque fin du mois. Man damay fay di fay samay doom, mais bu doon dem nii rek fay cash fii, opération rek mën na egg 100 000 euros. Buddi bëñ rek, ñi nekk États-Unis nga xam ne seen Krankenkasse baaxul, dañuy buddi bëñ rek, xoola, dañ ciy fay ay 1000 dollars, 2000 dollars. États-Unis ñu ngi may dégg parce que xam naa li may wax. Buddi bëñ nii rek da nga ci gis ku ci fay 1500 dollars parce que ñoom seen Krankenkasse baaxul. Kon di léegi, est-ce que kon du ngeen yërëm seen bopp, faj ñi nga xamante ne liggéeyuñu, social bi moom moo leen jël en charge? Mais nit ki noo mën a xoolee Yàlla may la wér ngay fooye sa santé? Yàlla na ma Yàlla baal, deewu ndaw yi bari na, ñu baree ngi dee. Xam ngeen lan moo leen di rey? Xeesal bi. Barki Seydina Muhammad, ñu bari xeesal bi moo leen di rey. Te bu leen di rey, benn genre putantaan lay commencé ci seen tànk yi, di xonk, di dem, di law, di law, di law, di law. Bu demee ba infecté, ñu naan dañ koo sànni kot. Ñu ci bëri, am na ci xale jigéen ñoo xam ne chirurgie bi moo leen rey. Bugguma tudd nag benn tur. Ba pare, xam nga léegi nan la lay reyee? Léegi doo ko def rek nga dee ci saasi. Danga koy dem nga def, mu may la benn 6 mois, benn 4 mois, affaire yi daal di doog a def effet. Nit ki noo mën a boolee xeesal ak xeesalu comprimé yi nga xam ne moom la ñuy naan ak piqûre yi? Déjà am na ñoo xam dañuy boole diwu bi, boole piqûre bi, boole comprimé yi, mu nekk ñett. Nga dem tëdd, ñu xotti la, defal la kii bi may bañ a tudd kii bi. Léegi nag li ma ci gën a metteeti, dañ koy dem defi ji ko ba pare, bu ñu paree ñëw ñag bi ma fi doon annoncé keroog, ñag bi nekk Liberté 6 di leen pikiir.
Di leen pikiir xottu taat bu nekk 300 000. Keroog def naa ci alerte. Injection yi moom la ñuy def, xale yi ndaw a ngi koy def, xale yoo xam ne mosuñoo am doom. Léegi looloo tax nag léegi ëmb nag jafe, parce que man xale, xale kese man laa ci xamoon. Man xale lenn laa xamoon ci xale, xale man xale kese. Mais léegi dangay gis xale bu am 20 ans, amagul jëkkër, amagul doom, dem tëdd ñu ba pare noonu la ñu woowee bët te ñime. Te ay duulkat lañ, buñ ko demee def ba ñëw dañuy ñëw toog ne ngemm ngemmaaral, kenn du ci assumé. Koo wax mu naan la man nii laa mel, dofuñu jinne jàppuñu, ku ci nekk ni nga meloon nit ñi xam nañ ko. Dañ leen di bàyyi rek, xam nga duul moom bëggam say fen, dañ leen di bàyyi rek. Léegi nag bu ko defee ñooy toog naan ay man damaa jonga ma, ay man dama lii, ay man damaa laa. Barki Seydina Muhammad, ki am juróom-ñetti doom nàmpal ba ay weenam mel ni kawas sax moom moo la dàq. Am na ci ñoo xamante ne seen bos, seen taat yaa ngi bale mbedd mi. Bu ñu solul kilote yooyu nga xam ne day xàjjale taat yi mu ajaat ko noonu ci kaw, barki Seydina Muhammad du ñu génn. Am na xale yu ci bëri yoo xam ne seen bos moom, seen chirurgie bi moom mu ngi bale mbedd mi. Mais il faut que ñu sol kilote yi. Te buñ demee ba mu yàgg bu commencé nuux, ñu dem def seen injection mu noddanti ko waat. Maanaam coono bi ci nekk, maanaam coono bi ci nekk day nuux ngay fay ñu lay noddante. Ba pare dafa am, maanaam Sénégal baas yi doo ci bokk. Xam nga man soluma string, man H&M laay dem jënd samay slip bu coton yu nooy nepp weex tal. Sénégal baas, man soluma ay string mu may jox ay infection, xaw ma ay string. Sama slip bu coton bu nooy nepp laay jënd, tàngal ko ba mu tàng, noq ci sama protège slip, moom laa mën a sol toog nekk nekk bi. Leneen lu ma sol lu dul loolu du ma nekk. Yi xàjjale taat yeeg yooyu yëpp mënuma koo sol, bu ma ko solee damay mel ni ay puso lañ may jam. Man bokkuma ci yooyu, ku dee nag ñu ber la. Parce que nag loolu laa xam depuis nag ma nekk xale ba tey, sangu ba set sol sa slip, protège slip moom Europe laa ko xamee. Parce que ku ne xam na ne Sénégal freedom nga daan def, boo gisee say règle nga def sa freedom. Mais nag bu ñëwee Europe ba jamono neex, bu ñu xoolee tam loo xam ne baax na ci suñu wér gi yaram, buñ ko mënee sàcc ñu sàcc ko. Bi mu ñëwee Europe laa xam protège slip. Mais xoolal tey nga boole def chirurgie, mu def 3, 4 mois muy bale mbedd mi. Yow nga dem ba Sénégal baas mënatoo koo sol. Yow da ngay sol loo xam ne day xàjjale sa taat yi ba pare ànd ak geen. Xam ngeen slip yooyu nga xam ne day xàjjale taat ba pare ànd ak geen, nga xam ne da ngay xëcc ci kaw. Déjà doo nooyi. Man duma takk geen. Keroog gis naa ko muy duulal naan geen. Ak sama bakkanu doom duma takk geen. Sama robe yi may sol des fois sax noonu laa koy solee noonu, bu may photo du ma diigal dara su ma bëggee mu naturel. Am na robe rouge boo xam ne ci 24 décembre bi laa ko sol. Xoolal barki Seydina Muhammad, ngeen baal ma, slip sax solu ma ko, dama ko ñëw rek daal di koy sol noonu rek cëppoo ko. Takkuma geen, du slip topp ma, dara topp ma, barki Seydina Muhammad ak Yàlla bu ma yeewu suba, barki salaatul fatiha. Te xoolal, sonn ma ci billaahi, robe rouge boobu jiitalu ma dara, damaa ñëw rek sëppoo ko noonu taxaw. Te xoolal, mais te xoolal sama biir a ngi génn tuuti, mais imaginez tey su ma ci soloon geen wala dara, est-ce que kon tubaarikàlla du ma dëbb dëkk? Man munuma sol geen parce que man damay fat. Man soutien sax bu ma ko takk du ma takk soutien bu dang. Gis nga tey ji liggéey naa, takkuma soutien, o laa sol, o samay ween naan batar batar bat, man yooyu may dundal. Man duma takk ay geen, soutien bu ma ko solee lee bu yàgg 4 heures de temps damay mel ni ku fat, damay dindi sànni. Perruque yi sax nga xamante ne dañ koy takk nii ak élastique bi, bu ma toogee ba mu yàgg sax dama naan coqat élastique bi. Man lu bokkul ci man bokkul ci man. Moo tax des fois buñ may duulal di wax ay reetaan sax damay jàpp. Man moo tax chaque jour damay fier ci sama bopp. Man lu ne laay dégg ay rok su nangam ak ba, waaye heure bu ma taxawee ci seetu bi, barki yonent bi, dama naan Yàlla jërëjëf, Yàlla nga bind ma, ma jonga ma am taay bu rafet après accouchement. Man kenn dàqu ma, man pour man maa gën a rafet ci monde bi. Parce que nag wax dëgg Yàlla ak yonent bi, accouché ba pare yor yaramu xale, njool ca kaw, loo bëgg a sol sol ko, aw ma ci benn complexe. Ñoom complexe bi ñu am te nag kaay nag lu ji njaag.
Vieille chouette la man, vieille rococo la man. Da ngay wax ba sonn, man du ma faale, faale wu ma kenn. Man ci sama monde bopp man laa nekk, man aw ma man benn complexe. Miin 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 miin, bu ma perruque bi commencé sonal, damay buddi sànni, ñëw toog. Waaye sa lii nga jël ko def ko ci sa xol bi, mu nekk complexe ba tax amoo ay moyens. Te des fois booy xool ñiy dem di defi ci chirurgie bi yëpp yoruñu, natt la ñuy teggi. Ñii dañuy avance 1 million, ñii di avance 500 000, ñii di avance 300 000. Am na ñoo xam ne dañ koy def ba ñibbi, continuer di fay naar bi. Man keroog rek am na naar boo xam ne naar bi keroog glam nee na ma am na xale boo xam ne damaa bëgg mu fay ma sama xaalis, yónnee ma photoom, yónnee ma lépp, ne ma kii damaa bëgg mu fay ko. Mais man naar gënalu ma sama mbokk sénégalais. Man tey duma toog fi di laay fal sama sëru sénégalais ndax naaru xaraam yi, xalaatuma ko ci àdduna. Sama yoon nekku ci ak lu mu ko mënti yore. Mais man tey duma jënde naar sama xeet, xalaatuma ko. Ma ne ko non, non, ma ne ko may ko ko te Yàlla tax, xëy na amul wala bu amee dina la fay. Loolu rek laa ko wax, jàll ci leneen. Parce que man ak kee, même bu ñu xamantewul, ñoo bokk même réew, pays. Léegi man lan moo tax, lan moo ma jaral man may jaay sama ngor? Man duma ko def. Man keroog bañ ma jëlee ne ma pip, keroog ba ma ñëwee ak yëpp gratuite, barki Seydina Mohamed, gratuite kaay nga def gratuite. Ma toog xalaat sama doom yi ak dëmm yi ma sabak làmmiñ bi, ma ne seen, ma ne lal yi de bu ma ci tëddee moom mooy sama dee, dootuma jógati ci àdduna. Ma ne ko non, non, ma defal ko pip, mu ne ma sa contenu baax na, ma def pip. Te tam ba ma defee pip, encouragé wu ma kenn ne la kaay nga ñëw. Dama ne visité naa seen affaire yi, ah, gis naa fi ay docteur yu xarañ. Ku nekk yaa moom sa yaram, boo amee sa complexe yaa moom sa bopp. La ma ca wax xam naa ko bu baax a baax a baax, parce que xam nga lu may bañ ku ma vaar, defuma def lu waanu ma, déedéet. Man nekkuma ko bàyyi kenn, kenn du ma utiliser. Ñëw toog uuf sama njaboot, jàpp sama ñàmbur. Mais dama ne fi mu toll nii l'heure est très grave. TikToku ivoirien yaa ngi wàcc. Dama ne l'heure est très grave. Dama ne jamono ji l'heure est très grave, parce que damaa yàgg a sensibiliser nag, di ci dégg lu ne. Man gisuma ci lu ma ragal a wax man ci àdduna. Man dara mënumaa freiner ci barki Seydina Muhammad. Ci lu ma bëgg a wax dama ciy wax, ci lu ma bëggut a wax kenn mënuma xoqatal ba tax ma arrêté sama live, wala ñu xoqatal ma ba tax li ma bëgg a wax duma ko wax. Déedéet. Man yàgg naa sensibiliser di aka maa yàgg a sensibiliser, yàgg naa sensibiliser de, chaque jour ma sensibiliser. Léegi nag l'heure est très grave pour ñi nga xam ne dañoo def chirurgie. Léegi pour yéen ñi ñoo nga xam ne comprendre fi mu toll nii, 20 live yaa ngi tàq. Léegi dañ cee am ay conséquences yu grave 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 fi mu toll nii. Léegi cœur ouvert la, ku ci nekk yaa ngi ñëw di wax, kii naan conséquence bi la am, kii naan conséquence bi la am. Bu ngeen demee da ngeen di déglu ba mujj sax da ngeen di tudd Yàlla. Tax yéen ñi nga xam ne mosoo leen ko seen ñaari, te ngeen sant seen ñaari waajur yi, te ngeen sant kii nee na saabi. Tur bi la. Kii lu mu wax? Rox, dindil plafond bi.
Ma indi plafond bi. Waa, baax na. Kii lu mu wax? Rox, indil plafond bi. Mo yee waa ay waay, ay waay, plafond bi la ne naa ko, ay waay, baal leen. Waa léegi nan la ñuy indee plafond bi? Xaaral ma kii, baal ma, dama juum, plafond bi laa doon indi di ni dama juum. Nan la ñuy indee plafond bi? Ay waay, waa léegi nag yee ey waa léegi caméra bi ma bëgg a tourner nii mu bañ nag. Waa léegi pour caméra bi tourner léegi man nan laay def pour caméra bi? Barki Seydina Muhammad, plafond damaa bëgg a tourner caméra bi mais xamatuma fan laa war a dugg pour tourner caméra bi. Léegi ci ñaari lam yi daa ñuul. Waa léegi wuyu ma, bëgg naa indi plafond bi mais ñëwul. Non, non, dama juum. Lé xolal ma changé rideau bi. Waa léegi man caméra bi ma bëgg a tourner mu bañ nag. Fi ñuy tourner caméra bi laa gisatul. Ah, fii la. Waaw kay, baax na. Léegi indi naa kii bi, léegi indi naa plafond bi. Dégg nga, wuyu ma, arrêté leen. Fi ma nekkoon neex na, fi ma nekkoon neex na. Dama ne buñ jógee ci loolu dañuy ñëw tamit ci vibromasseur yi. Keroog maa ngi leen koy wax, keroog maa ngi leen koy wax de. Fowe bi ngeen di fowe seen bopp di jël ay vibromasseur, te dégg naa ci yenn live fi ñu ciy insister di leen ko xelal, parce que nangu ñu leen koo xelal ci kaw, ci suuf lañ leen koy xelal ci live privé yi. Génn leen ci li ngeen nekk, parce que taat nga yëkkati machine boo xam ne mu naan vëvë vëvë vëvë, ngeen koy yokk un, deux ba trois ba quatre muy vëvë vëvë. Loolu tubaarikàlla mbaa sa yëf yi nag du dagg. Mooyow lii moom mbaa du séparé woo. Lii nii laa wax, lan moo ko fi jar lii nii? Est-ce que lii nag tamit accro sexe, est-ce que jar na ko nii? Yenn accro yi lan moo ko fi jar? Loo xam ne day joxe cancer, ngeen di jël vice yoo xam ne ngeen koy tàmmal ci seen bopp te loolu nekkul. Yaa ngi dégg? May dégg ngeen ciy insister. Non, man dama jommi. Non, man kay lii nii tubaarikàlla damay xalaat mu dagg wala mu séparé woo. Day indi cancer de, barki Seydina Mohamed, day indi cancer. Gis nga affaire sexe ci bopp la rek. Nit ku nekk koo nekkal te bëgg ko, bu la tegee loxo di nga sentir ne man kat ki ma bëgg moom moo ma teg loxo. Mais nag boo bëggul nit wala ki nga nekkal mënu la satisfaire, fu nekk kay laa wax ngay wëre plaisir. Man peut-être man yooyu noonu man moom moo koy indi, mais normalement wax dëgg Yàlla far sax boo ko amee, même bu la jëlee nii rek teg la nii rek, teg la nii rek, tubaarikàlla ci wetam nii rek ngeen xaw a dend. Man de li may defal man moom yomb na. Man moom su ma wéeroo nii rek sama xol bi day mel ni xolu yaay El Hadj Diouf. Man moom doylu naa kon. Waaye man yii nga xamante ne nekk ak nit te nee nga bëgg nga ko, ngay chercher plaisir fu nekk ba mu jaral la ngay dem di wuti ay gold ak ay sexe toy ak pour yow mën a am plaisir, mais loolu noonu c'est pas l'amour. Foofu mbëggeel amu fa, foofu mbëggeel amu fa. Nañ ko wax te dee. Nit ki boo ko bëggee Barki Seydina Muhammad, ngeen jegeyaantoon yi sax, ngeen toog di waxtaan. Billaahi, loolu rek mën nga cee am plaisir. Lu ngeen def dina la doy. Waaye yii ngeen di tàmm di jël ay vibromasseur, ñu naan leen teg leen ko seen kili-kili yi ngeen di teg, ñu naan leen boole leen ko lii ngeen di teg, ñu ne teg leen ko lii. Xanaa it loolu day fekk ki nga nekkal li mu yor baaxul. Parce que man nit nag bu demee bay wut yooyu noo kon nekk ko góoru Baay Faal. Mais defe naan nag boo nekkee góor Yàlla, tubaarikàlla, macha Allah, nga xam ne kii kat li mu yor mu ngi la koy jox normal. Ah, loolu di man kat dama defe ne loolu pour xanaa mottali plaisir la. Loolu pour mottali ko pour am la. Peut-être xëy na dangay am jëkkër joo xam ne taatu kànja la yor wala mu yor tunca. Tunca moom mooy tungu na yu ndaw yooyu. Peut-être yooyu sax mën naa d'accord. Boo amee ku yor peni muumu wala mu am tunca wala mu am taatu kànja, munu laa satisfaire. Ah, bo yooyu moom mën nga koo wut. Waaye nag nga am góorug Baay Faal, tubaarikàlla, góor Yàlla tigi, njool ca kaw, nekk 1 mètre 92, mën min mokkal maîtriser, di la ko jox normal, ngay dem di wëri yooyu. Kon loolu tubaarikàlla, demal nga seet sa bopp te xam ne yow feebar nga. Waaw, man dama defe ne ñu koy utiliser pour dañuy mottaliku, pour maanaam plaisir la ñuy mottaliku, ki ñu nekkal mun leen a satisfaire. Non, non, nañ waxtaan rek te dee. Gis nga fii, ku dee ñu ber la fii, Yàlla rek a fi ne. Sa dëgg boo koy wax, danga koy wax te Yàlla tax. Yéen xam ngeen ne alkaati du bàyyi dóore, lépp du bàyyi neex. Yéen xam ngeen ne soxor musóor da koy teg ci table bi di wax nii normal. Mais nag wax dëgg Yàlla, man munuma concevoir nga nekk góorug Baay Faal, mu yor lu baax di la ko jox, ngay wëri ay sex toy, di wëri ay vibreur masseur rek, di wëri lu nekk. Kon xëy na am na leneen lu nekk ci biir loo xam ne nit ñi waxuñu ko. Ma di leen sensibiliser ba tey, di leen wax ne leen arrêté leen loolu, bu leen yàq seen bopp. Jigéen sax warta fooye boppam. Jigéen warta fooye boppam. Di toog nii di fooye sa bopp, jigéen waru koo def, loolu baaxul. Comprendre nga? Lu tax ngeen bëgg a jël sexe rek bëgg koo def lekk ak naan ak ni? Mais dëgg la sax, c'est normal et tout, mais nag wax dëgg Yàlla waruñu cee exagérer. Ah, ba pare dégg naa chirurgie bi boo ko defee ba pare, pour ñu satisfaire la dootul yomb de. Parce que dégg naa boo ko defee pour ñu satisfaire la dootul yomb. Te en plus tam dégg naa góor ñi, man am na ku góor ku ma ko wax. Ku góor ki ma ko wax nee na ma moom am na gelam boo xam ne da koo def. Mais nee na buñ ciy nekk nii ñoom ñaar, buñ ciy nekkal nii, nee na ba mu dóor xott yi, nee na day mel da koo dóor ci brique. Kon est-ce que jotul kon nag ngeen arrêté? Yéen góor ñi ngeen koy defal, foog ne ñoom dañ ciy am mbégte. Am na ci nag koo xam ne nee na moom day santi, day mel ni ay boule yoo xam ne bu ko laalee benn bi day dem gauche, bu laalaatee mel ni benn bi dem. Nee na daal day mel ni kuy téye ay donj yoo xam ne bu laalee mu daw, bu laalee benn xott bi affaire bi puus daal di dem ci côté bi. Nee na bu laalee mu puus, yëf yi dem ci côté bi. Ween itam dégg naa noonu la mel, dégg naa day mel ni ciment rapide, dëgër këj. Dégg naa day dëgër këj. Boo doon nàmp fii ba suba, dégg naa doo am plaisir, da ngay mel ni ku téye xeer nga di ko nàmp. Jigéen da ngay nooyi. Yenn yi dara jaru ko, même boo tàppee nga nooyi. Ki ngay nekkal bu lay tël mu xam ne lii may tël, tubaarikàlla yàpp la. Lan moo ko fi jar? Ween kay boo xasee ba am ay doom, say ween mënatu la mel. Lan moo ci jar seen ween yi ngeen di jël ba pare? Man dama koo gisul, rafetul, c'est très laid, c'est laid. Ah oui, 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 c'est très laid. Ween yi ni muy formé woo noonu, man gis naa ci koo xamante ne barke Seydina Muhammad, rond gi mu rond nii, billaahi wallaahi, comme ciment Dangote bi. Da ngay seen forme bi nii mu rond wow koŋ, mel ni benn genre xeer. Non mais rafetul, rafetul. Te ngeen bàyyi seen duul yi te ngeen di assumer. Mën ngeen a duul torop. Ku ci dem defi ba ñëw toog naa non, non, je suis naturel, mel ni nit ñi dañoo dof.
Fuñ dem defi ba ñëw duñ ko assumer. Koo wax mu naan la sama biir kese laa wàññi, non, sama fii laa dagg, sama biir laa dagg. Dañuy fen, dagguñu seen biir. Nit ki boo defee dara danga koy assumer, parce que nit ñi dofuñu. Gis nañ avant ak après, gis nañ avant ak après. Mais xanaa bu ngeen xoolee live fu ñag yi tey, bu ngeen xoolee tey live fu ñag yi ak témoignage yi, xanaa dina tax ngeen reculer tuuti. Cancer de sein yi ngay gis nii léegi léegi nii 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 muy bari yépp moom la. Gis nga yaram dafa am yoo xam ne bu ci bokkul, daam yoo xam ne bu ci bokkul munoo fexe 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 ba mu génn ci. Prise de poids, thé yi ngeen di naan muy jàpp seen butit yi di dagg, thé yi ñu naan la Thaïlande lay jóge, ars bindalu la ko, docteur bindalu la ko, xamoo thé yi lan lañ ko defaree. Ñu jékki saay naan la thé bi baax na, ngay naan muy dagg say biir. Céréale bi nga gis kuy jamb def chocolat, def miel, jamba jamba jamb li muy jamb xamoo lan la. Sirop yi ngeen di naan yéen, sirop yi docteur jëndalu leen ko, xamoo leen yii yan genre sirop la ci àdduna, xamoo leen yan genre sirop la ci àdduna. Même góor ñi sax dañuy dem léegi defi ji chirurgie. Am na ci góor ñoo xam ne ñu ngi, góor ñi nga xam ne dañoo kii cheveux lañ koy wax, xaw ma leel. Góor ñi ci leel léegi dañuy dem pour chirurgie seen karaw yi. Am na, am na de, góor ñaa ngi dem de, ñu ngi dem, ñu ngi cheveux. Waaw, moo nekk cheveux suri mbargaay, cheveux suri yi mooy ñi nga xam ne dañoo leel nii, ak ñi nga xam ne dañoo bëgg ay faas, seen faas yi mel ni doomu poobar, yaraaxa yaraaxa yaraax bee dañuy dem. Buñ demee noonu ñu leen koy defal. Bari na de, ba ci tablette chocolat yi xaaj bi yëpp chirurgie la. Da nga ciy gis ku ñëw toog ba jàpp, nga foog ne dafa dem en traitement ji, abdominaux yi lépp chirurgie la. Dañ lay ubbi defal la ci ay plastique, nga taxaw nii say tablette chocolat nii. Tablette chocolat dañ koy kii. Man gisoon naa koo xam ne dafa leeloon, mais gis naa ne fan yii, parce que leel moom du sax, boo xasee ba leel leel nga. Mais gis naa ne léegi karaw gi ba mu kii ko nii, vee ko, xaw koo balaak noonu, vee ko nii, ma ne waa kii moom kañ laa am karaw gi nii bay vee, mais Yàlla baax na. Lépp a am. Comprimé yi ñu naan leen comprimé yi day maye taat. Yéen comprimé yi déjà ñi leen koy jaay dañoo dem defe ji chirurgie ba ñëw. Yéen déjà ñi leen di jaay comprimé yi, ñoom comprimé yi mayu leen li nga xamante ne moom lañ am. Comprimé yi ñoom dañoo dem def seen chirurgie ba pare ñëw toog di leen kokkali naan leen comprimé bi moom moo ma may. Waa dañoo dem def ko. Sénégal xaaj bi fay jaay comprimé yëpp dañoo dem Tunisie ba ñëw. Man Rox, man mii toog, man maa ko wax. Te bu ngeen génnee weddi ko, ma génne leen preuve. Ñiy jaay ay li nga xamante ne day maye taat ak neneen yi ak nanana, xaaj ñoom ñëpp a def chirurgie esthétique. Comprimé yi mayu leen ko, maanaam dañ koy dem defi pour daal di business. Dentition yi boo ko defee Europe moom moo gën, parce que yi nga xam dañ ko defee ay Chine ak Dubaï yooyu baaxul. Dentition yi bu dee Europe la, fii dañ koy garanti. Europe fii benn bëñ 1500 euros la, 1600 euros benn bëñ, parce que bu dee Europe la, bëñ bu baax bi la ñu am, yax bi. Bu dee yeneen yi la nag, am ñoom false bi lañ am, boobooy lekk sa signe bi. Waaw, bu dee yi nga xamante ne mooy yu yomb yomb yi, yooyu après mën na lekk sa signe, comme yi ay Turquie di defar ak ay Tunisie ak yeneen yi, yooyu baaxul, yooyu day lekk sa tuñ. Europe mooy le meilleur bu dee da ngaa bëgg a defaraat sa bëñ, le meilleur. Bu fekkee France dafa seer wala Allemagne seer, mën nga dem fee Ungaan. Am na dëkk boo xam ne mu ngi ci Europe de l'Est bi, ñoom noonu lañ yombee faj te noonu lañ mënee faj.
Ungaan la xaw ma, Bulgarie, Hongrie la xaw ma. Am na dëkk boo xam ne même fii Allemagne dañ fay dem sax di fa fajoo, di fa def ay chirurgie ak yëpp. Ungaan. Waa, mais bu chéré tamit, c'est le meilleur, moom mooy meilleure qualité bi, looloo tax mu cher di. Mais tey nga dem nga defar sa bëñ yëpp 32 dents, nga fay ci 3000 euros wala 4000 euros. Est-ce que loolu yow mi toog sax yow xam nga ne yow lii ñu ngi la koy defaral, mais tôt ou tard dina la indil problème. Hongrie la, Ungaan la gannaaw. Mais Europe fii benn bëñ 1500 euros. Da ngay gis koo xam ne pour ñu defaraatal ko benn bëñam rek. Man mii damaa amoon sàkkara Yàlla ci suuf fii, brèche, damaa amoon sàkkara Yàlla bu kii ci suuf, 3000 euros laa fay pour ñu fattal ma ko. 3000 euros moom laa fay pour ñu fattal ma ko. Waaw, maanaam sàkkara Yàlla laa amoon ci suuf nii, mais au lieu de deux ñu def ko trois. 3000 euros moom laa fay pour ñu fattal ma sama sàkkara Yàlla kese. Parce que fii Europe buñ lay defal dañuy opérer bëñ bi ci biir, dañ koy opérer ci biir, day mel ni sa bëñ naturellement du def dara. Mais tey da ngay gis ku defar ay bëñam yépp fay 3000 euros wala 4000 euros. Ah, ki nee na tu payes global 2200 laa joxe, 800 yi ci des ma def ko Ratenzahlung. Damaa dajale sama xaalis joxe 2200, yenn yi ma def ko Ratenzahlung, 100 euros, 100 euros mu jeex. Ma chérie, yow man du ma defar crédit, man nekkuma kuy leb leb ay crédit. Man ñi ma xam dans la vraie vie xam nañ ne Rox du crédit. Man samay potu condamné laa daaj. Man du ma leb, du ma dugg ci banque yi di leb. Damaa yor njaboot, dama yor doom. Lu ma bëgg damay dem laajte, daaj sama pot, dajale ko ba am xaaj bi wala ba ma am kii nga xam ne di ciy des du bari, ma doog a dem def li may def. Man newuma ci yooyu. Crédit bu nekk nga jël ko, Ratenzahlung bu nekk nga jël ko, damaa yor njaboot. Déedéet. Mën nga am assurance, mais assurance bi day am temps bu muy laaj, parce que tey doo ñëw rek nga am benn assurance nii rek nga fay ko un an, 2 ans, nga ñëw ne ko damaa bëgg a defar samay bëñ. Déedéet, il faut nga nekk ci assurance bi tuuti, nga xaw faa yàgg tuuti. Bu doon loolu la, kon tey ñëpp dañuy dem wuti assurance, fay ko 2 mois, suba ñu ne nii assurance bi damaa soxla lii ak lii. Assurance doxewul noonu. Même bu fekkee da nga assurer say bëñ tamit, doo ko assurer tey tey, dina am nombre d'années yoo xam ne da koy laaj pour nga mën a ñëw, pour nga mën a ñëw ñu nangul la, wala ñu jëlal la tuuti, wala ñu jëlal la 100% wala 70 wala 80. Demewul noonu. Waaw kay, da ngay cotiser, mais nag doo ñëw tey ji nga cotiser sa ñaari 40 euros sa 3 weer, wala nga cotiser sa benn un an rek nga ñëw naan ko ñëwal lii. En Belgique 6 mois, ça dépend rek. Europe fii dafa am yoo xam ne muy bëñ ak bët kenn du ko gàddul doomu aadama. Fii tey jii boo gisee buñ la gàddulee say bëñ, xanaa maara day taali nga def choc, accident, say bëñ des ci, bu boobaa assurance bi dala koy fayal. Mais lépp lu jëm ci sa wàllu maanaam pour genre rafetaay ak loolu, assurance du ko jël. Dégg naa nag nee nañ France da koy jël, xaw ma fan, mais fii moom Allemagne, lépp lu jëm ci wàllu loo xam ne say ween ak say taat ak say bëñ ak say bët ak yu rafetaay, loo xam ne yokkutaar la, assurance du ko jël. Waaw, mu ngi noonu. Lépp loo xam ne yokkutaar, assurance du ko jël. Samay ween nor naag, sama geres ki kii naag, sama kii ak sama bëñ ak sama lii ak nangam, assurance xanaa nga am choc, nga def choc loo xamante ne choc lay doon ba ci say bëñ denc wala genre trio, bu boobaa assurance bi dina ko jël, ndax day xam ne lii nii choc la. France du remboursé. Julaa julaa, c'est faux, du ko jël. Ankay, boo defee choc da koy jël.
Tey maara day taali nga jékki saa ni nga dawal oto ba def benn choc, say bañ wadd, assurance bi da koy jël, da koy jël. Choc kay moom da koy jël. Amuñu nëbboo chéri, man duma fen fii, lu ma la wax rek dëgg la. Arrêté leen, xamoo leen sarab ndayam ci Europe bi, ñi ci ñenn ñi ma ko sañ a wax, yéen a ngi doog a ñëw, xamoo leen sax ay affaire assurance ñu ci bëri. Boo xamut da ngay képp sa lëf nga toog, parce que fii boo liggéeyul amoo loo fayee assurance. Est-ce que yaa ngi dégg? Ah kay, bàyyi leen di weddi nit. Damaa xam ne bërki démb boo njaay xamoo leen, laajoo leen seen jëkkër yi, jéemoo leen a lijjanti dara. Europe boo ñëwee da ngay jéem a xam lan moo xew ci dëkk bi. Europe da ngay xam, da ngay jéem a laaj ci côté social beeg, ci côté faj beeg, ci côté kii yeeg, ci côté yëpp ak assurance yeeg yëpp. Yaa ngi dégg? Say doom nga dem defaral leen assurance pour lu ñu yàq, parce que ay xale boo ko yoree tey mën nañoo dugg benn place toj fa benn verre, verre place yi nga xam ne ay 50 000 euros, 100 000 euros. Téléphone sax sa doom bu ko tojee, boo ko waxee assurance bi mën na koo fay. Assurance dafa baax. Sa kër gi ngay tëdd ak sax sa fauteuil yeeg yëpp da nga koo war a assurer, ndax suba bu lakkee ñu fay la. Sa xol bii, sa xol bii nii sax da nga koo war a def, wala nga def assurance boo xam ne pour boo xëyee daanu ne këndëng, au moins yow boo demee sax dinañ fay say doom. Assurance dafa am loo xam ne dafa bokk ci nit ki te cherul, yii ay 30 euros, yii 20 euros, yii 19 euros, ça dépend, ça dépend. Dëgg la, xol sax dañ koy assurer. Mama naa Canada namm naa la. Xol dañ koy assurer. Oto sax boo ko yoree assurer pour ëllëg nga jéeg saa nga def benn um faal nii rek mu ngi noonu. Mais noonu la. Boo nekkee Europe te jéemoo dara, waaw, fay nga dajale say assurance di ko fay moo gën nga leb fii tey, tey nga fay fii 20 euros, tey nga fay. Gis nga fii, xam nga kii nan la ñuy def waa Sri Lanka yi, Soko no stress, sama taaw bu góor bi nuyu naa la. Bangladesh yi xam nga nan la ñuy def? Dañuy jël benn place. Buñ jëlee benn place nii, buñ ko jëlee, gisoo temps yi am na benn affaire bu am na benn lakk bu xew côté Suisse ci benn boîte de nuit ba 40 personnes dee ci. Xaw ma ndax seetaan ngeen ko, te mu am 40 personnes gaañu ci. Moo nekk boîte de nuit bi nga xam ne moom moo lakk feene Schweiz. Ah, est-ce que xam nga ba keroog muy sotti borom boîte bi moom moo taal boîte bi? Ba keroog muy sotti kaa boobu, borom boîte bi moo taal boîte bi pour assurance bi rembourser ko. Loolu kenn taalu ko, parce que nag man seetaan naa ko, nee nañ ki moom boîte bi mook jabaram kooku biñ ko xoolee amoon na ay kii yoo xamante ne ay kidnappé, maanaam ancien bandi la, ancien wuyu la, parce que loxoom setut. Biñ tegee ay empreinte am, amoon na ay problème yoo xamante ne ak police français bi. Français la, français bu dem dëkk Suisse la investir. Gisoon nañ ko ay ñoo xam ne da leen a kidnappé woon, ñoo xam ne da leen a kii. Mais gis nga moom ci boppam moom moo lakk boîte bi, mais nag da koo lakk pour bëgg assurance bi fay ko, mais xamul ne li mu def noonu musibaam la, ndax fi mu toll enquête bi ñu ngi koy topp, te fi mu toll nii amaat na yeneen yu bees yoo xam ne génn na ci paaseem. Moo tax ma ne la fii Europe booy def rek defal jàmm. Waa ji bu njëkk da doon def ay affaire kidnappé, di def xaalisu liggéey yoo xam ne setut, lu ne mu dugg ci. Police da koo jàppoon nag, jàppa jàpp, xam naa mu dem nag ba benn instant mu dem jóge Suisse, France, dem installé Suisse, ubbi fa boîte de nuit. Ba pare affaire genre proxénète yooyu yëpp waa ji mu ngi ci woon ak jabar ji. Jabar ji mu ngi tudd Jessica, xaw ma nan lañ tudd, genre truc yooyu. Mais convoqué nañ ko lundi. Man maa ngi topp cas bi de, Seynabou, maa ngi topp de, maa ngi koy topp. Ki nee na dafa daw alt, moom ci boppam moom moo taal boîte bi. Xam nga Suisse seen assurance dafa am doole. Tu n'as pas bien informé. Ah, man maa nekkul bien informé, yow mi bien informé kon ñëwal.
47, 40 personnes de man laa gisoon ne ñoom ñoo ci dee. Am na ci quatre Italiens, mais li ma ci jaaxal, boîte bi ñi ci nekkoon ay 15 ans ngay dégg, 16 ans. Ma foog ne boîte de nuit moins de 18 ans du fa dugg. Lan moo tax boîte bi bari ay xale, xale yu am ay 15 ans, 16 ans? Mais loolu tamit garaaw na de. 40 personnes la. Kee naan ma tu n'as pas bien informé. Ma ne ko yow Youss, maa ngi lay nuyu. Mais léegi boîte bi lan moo tax man dégguma ci ku am ay, maanaam kenn laa ci dégg ñu ne moo am 31 ans, xaw ma deux, mais yëpp ay 15 ans. Am na ci xale boo xam ne italien la, affaire ingénieur la doon def en Suisse, mais 15 ans, 16 ans, loolu tamit c'est très grave hein. Ay 16 ans, wala boîte bi moom pour boîte mineur yi la wala. C'était la fête en, ah, ba 14 ans sax. Bar la, waa kii la, mais bar la, mais bar bi dafa amaale musique noonu, comme mel ni nekk genre disco. Kii nee na am na 14 ans, am na sax 13 ans. Ah, Yàlla baax na. Ba bar boobu nekkul baaru pédophilie. Ah, parce que Europe bi ñoom dañoo bëri ay vice de, mais bar boo xam ne déggoo fa képp kenn ku majeur, ay 13 ans, 14 ans, 15 ans, 16 ans, loolu tamit c'est très grave. Moo ko tey amul benn. Ah, jula, Yàlla baax na. Kii nee na ni c'est permis en Suisse. Ah, c'est pour les mineurs. Ah, Allemagne de fii il faut nga kii, am na naan yoo xam ne boo koy jënd sax dañ la laaj sa kii Ausweis. Am na yenn xeetu naan yoo xam ne boo koy jënd dañ naan la génneel sa carte d'identité ñu xool ba pare. Kii nee na serveuse bi moom moo ko lakk. Man de, man ba keroog muy seet sotti, nee naa moom borom boîte bi ci boppam. Yee Fanta, maa ngi lay nuyu, aji Fanta sama Gambien bi. 40 personnes ñoo ci dee, te du loolu laa wax. Am ku ñëw fi ne ma 47 personnes la. Aji Fanta, nuyu naa de sama Gambien bi. 40 personnes ak 115 blessés. Man de loolu laa liir. C'était pas une boîte de nuit. Waa nekkul boîte de nuit, mais kii la rek, restaurant bar la, day am bar nii, mais dañuy tegaale musique, nit ñi dañuy fecc. Léegi lan la? Même Allemagne fii yooyoo fi am. Su ma nee boîte de nuit kay. Sa femme est sortie avec la chaise jaune avant l'incident. Ah, dégg nga, nee na kii nee na jabar ji dafa génn kees gi avant foofu di lakk. Kii nee na jabar ji dafa génn rawale xaalis bi. Nee naa leen couple bi ñoom ñoo taal boîte de nuit bi, ñoom ñoo ko taalal seen bopp. Barke yonent bi, ba keroog muy sotti ñoom ñoo ko taal. Gis nga fii waa Sri Lanka yi dañuy jékki saay ubbi benn kii Africa Choc wala boutique boo xam ne day kii, dañuy taal boutique bi. Bu ñu taalee boutique bi léegi, bu ko defee assurance bi versé leen ay 100 000 euros, 200 000 euros wala nga plus. Léegi bu ko defee après ñoom ñu dem seen dëkk investir dara. Même fii sàcc yi ngay gis nii sax, des fois ñu koy sàcc ci place yi te caméra du jël, dañuy dëpp caméra bi wala dara. Yooyu xamal ne borom place bi peut-être moom moo teg coup bi, teg deal bi pour bëgg assurance bi fay ko. Parce que ñi nga xam ne dañoo yor ay shop, bu ñu versé assurance ba mu yàgg, dañuy xool nan lañ mën a def pour mën a jëlaat seen xaalis. Parce que des fois da ngay gis foo xam ne dañ fay sàcc, mais dañ naan dañoo fay caméra yi, caméra yi kiyul woon, maanaam kenn du gis ki nga xam ne moo romb sàcc. Loolu ku nekk ci place bi rek moom moo ko mën a def, wala ku nekk ci endroit bi. Xam nga xel du jariñ lu dul xalaat. Lu ci bëri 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 am na yoo xam ne boo fa liggéeyewul, nekkoo fa, doo mën a comprendre yenn stratégie yi. C'est entre copains et copines. Il y avait quelqu'un qui était son anniversaire. Mais man ndeysaan keneen ki, kenn ki man moom moo ma gën a kiyal. Ki nga xam ne dafa génn ba pare, après mu dem di jëli téléphone am, xaw ma jegetam pour dimbali yeneen xaritam yi, ndeysaan moom tamit mu dee.
Moo nekk ingénieur bi, moo nekk ki dëkk Italie te ñëwoon Suisse pour jàng. Xaw ma nu mu tudd sax tur bi, ndeysaan. Moom xoolal, génn na de. Liñ naan boo waree dee ce jour doo ko raw. Moom génn na ba dem ba pare, wiññeeku ne di muy dimbali ay xaritam yi pour ñu génn. Xaw ma dafa wiññeeku woon pour dem jëli téléphone am, xaw ma ak jegetam. C'est des enfants milliardaires qui sont morts. Bi mu génnee ndeysaan di dem, ah, parce que man kay nee naa xale yi moom seen papa yi féex nañ, parce que koo ci kii am na ci koo xam ne moom day tennis, jël na meilleur championnat en Italie ci club bi mu nekk. Keneen ki ingénieur lay def, xaw ma lan ak lan ak lan, mais daal xale yi daal doo ci dégg kii day menace fii, wala kii Amazon lay liggéey, wala kii day daaj brique. Man ñi ma dégg ñëpp ñu ne dañoo dee, dañ naan c'est un ingénieur communautaire. Ma ne ah, am na sax ay footballeur. Ma ne ñi de seen papa yi yor nañ. Tu as raison. On tout brûlé parce que qu'il avait fermé la porte de waa. Merci, mu ngi noonu. Zal polyvalent, sama animateur bi, nuyu naa la. Waa ñaare xaritu jëkkëram. Man de enquêteurs yi buñ ma jëloon, bu yeboo ki moom boîte bi ak jabaram ji, nañ leen ne nuut te xam ne lu jiñ njaak ñoom ñooy njaak, ñoom ñoo taal baar bi ba keroog muy sotti, ñoom ñoo ko taal. Barke yo, ah, parce que yow baar nan la mën a tàqee ngeen génne kees gi ba pare? Kon kay loolu coup préparé la, coup la. Te déjà rek li ñu wane ne waa ji nekkul nit ku set, yàgg na am ay problème France, affaire proxénète, affaire kidnappé, affaire genre truc yooyu yëpp. Xam nga ne koo xam ne am na problème yooyu yëpp yoo xam ne ci ay dossiers yu sale, ñu jékki saay ñëw ne ni ah, xam nga ne tamit yaa andu sale dans la roche. Ah, kaa boobu man maa ngi koy topp de. Kaa boobu du ma xëy te topp ma ko, moom rek moom moo ma intéressé. Déedéet. Porte secours bi c'est fermé. Yàlla baax na. Ay xale ñoo fa nekkoon. C'est son passé, alors on peut l'accuser sur ça. Waaye wuyu ma, kii nee na nii c'est son passé, mais gis nga nit ak jikkoom. Xam nga tey mënoo am passé bu sombre. Gis nga nit nu mu mel, jikko day xaar boroom ci buntu bi taxaw. Gis nga tey boo amee esprit saay-saay, di nga toog ba mu yàgg sax esprit saay-saay boobu sax day ñëwaat. Jikko boroom pax. Nit ki booy jéem a changer loo xam ne nekkul ci yow, wala ngay jéem a yor jikko joo xam ne nekkul ci yow, yow booy ñëw sax ak sa jikko automatique, yow doo ko tey. Man gis naa ko fii ci TikTok bi, da ngay gis koo xam ne day jéem a nëbb jikkoom, mais day jékki saay taal live, da ngay gis caractère am day génn automatiquement, te moom sax du ci bàyyi xel. Moo tax tricher baaxul. Gis nga nit ki noo mel, bàyyil na yow noon nga mel. Bandi du changer fleur à jamais, parce que tey booy wane ne yow da nga baax, da nga am ki yow, des fois jikko bi mën na ñëw te yow doo bàyyi xel ne sax yaa ngi caméra sa bopp, wala yow doo ci bàyyi, parce que da jikko daa mel ni tic. Jikko dafa mel ni tic. Xam nga am na ay tic yoo xam ne da nga koy tàmm, yow boo koy def sax doo ci bàyyi xel. Jikko nag noonu la mel, jikko noonu la mel. Des fois da ngay gis koo xam ne danaan dafa baax du to, mais après boo ko gisee nii buy génne jikkoom sax du ko tey, mais loolu moo nekk vrai caractère am. Lim ñuy wan day semblant, mais vrai jikkoom moom mooy loolu. Ah, man mii noonu laa mel. Man mii su ma toogee ak ay nit commencé di prononcer nii, waa comme tey jii mën naa dem si ay nit commencé di prononcer, ñu ne ma ça va, ma ni ça va bien, di jéem a wax ndànk. Mais bu may jékki saay naan waaw waaw, dama ne parce que noonu laa mën a waxee, mënumaa tubaab tubaab lu lili nuyu naa la, mënuma ko, damay bëgg a duudu. Mais bu may jékki saay naan eh waay waa lii yow lakk la wala xëm, duma ko sax tey. Te kat dama naan yii tey moom nii laay ñëwee, mais loolu bokkul ci man. Nit ki lu bokkul ci yow bokkul ci yow. Moo tax lu bokkul ci yow bu ko incarné ci yow, lu bokkul ci yow bu ko incarné ci yow.
Même nit sa jëkkër ji ngay sëyal sax, boo nekkee ak moom, wan ko ne ko man nii laa mel. Parce que nag fii wax dëgg Yàlla yonent bi, nit ku nekk mën nga mel nenn li, mais mën nga cee boole ak suñu boroom ba tax nga changé. Mais tey ki ngay sëyal tey, imagine tey nga nëbb ko yow sa jikko, ngay sëy ak nit nga nëbb ko sa jikko, mu jékki saay gis yoo xam ne danaan kii lii xaw ma ko woon ci moom. Pourtant loolu moo nekk sa vrai caractère, mais danga ko ko wonul woon. Moo tax sëy yu bari commencé tas, parce que da ngay gis xale yi dañuy nëbb seen jikko. Mais loolu moom ci cadre ku jigéen ki ñuy nëbb seen jikko. Yow tey buñ la takkee, bu la leeree ne am na yoo xam ne mënoo koo àngaaru, bu ko commencé. Tey booy génn ak nit, bu la leeree ne amoo loo ko jox, bul tàmm di yóbbu seen kër ay matériel. Mais tey da ngay gis xale boo xam ne dañ koy doxaan, mu commencé di dem ci kër yaayu xale bu góor bi, commencé di ko woowee yaay, bu demee di uufu ci kawam, di jënd ay yére di joxe, di toog ca kër ga, lu fa xew mu ñëw bokk ci kii, ñu ne kii moom moom rek la ñuy takk, kii kay daa baax. Bu demee nag ba dugg, commencé génne vrai caractère am, bu ñuy rayante ñu naan ah kii de wanuñu woon lii. Waaw, mu ngi noonu. Moo tax nit ki lu nekkul ci yow rek bu ko incarné ci yow. Nit ki loo mënul mënoo ko, loo xamante ne danga koy def te nekkul ci yow bu ko def. Xale yi nag léegi prouvé moom moo leen sonal, dañuy def loo xam ne nekkul ci ñoom, dañuy wane loo xam ne nekkul ci ñoom, looloo leen sonal. Waaw, nit ku nekk ak ni mu mel am na ku ko bëgg. Nit ku nekk ak jikko joo mënti yor am na ku la supporté, am na. Billaahi wallaahi, ak dama ne la jikko boo mënti yor ci àdduna di nga daje koo xam ne kooku dina la mën a supporté. Soo nekkee doxaankat di ko nëbb nag sonn. Waa léegi yow doxaankat, est-ce que yow ki ngay sëyal dafa toog signé ak yow benn jabar? May leen ñu jàmm, xale yu góor yi dañuy takk. Tant que ki nga nekkal signé wut ak yow benn jabar, kooku heure bu ko neexee mën na doxaan, heure bu ko neexee mën na takk, parce que signé wut ak yow benn jabar. Xam nga waxtaan moom dafay ñëw rek nag logique, parce que man munuma comprendre koo xam ne signé woo leen benn jabar, nga bëgg a ñëw mu takk jabar, nga jël say bagage dem wala nga koy proposer, déedéet. Waaw, doxaan moom feebar la. Dafa am xale yu góor yoo xam ne dañoo bëgg lu ñu romb, dañuy bëgg a xam lii lan la. Am na nag ñoo xam ne dañuy doxaan ndax curiosité, ndax dañ kumpa. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg a découvrir lu nekk, dañuy bëgg a découvrir. Nekkul ne sa jëkkër bu demee doxaani rek bëggu la. Nit ki mën na la bëgg di sëy ak yow, respecté la, teg la place, di doxaan. Am na ñoo xam ne dañoo dañ kumpa, dañuy bëgg a découvrir lu nekk. Mooy ñooñ nga xam ne dañuy dem dox ba toog façon jigéen bu nekk, ñu ne la man kat jigéen bi, jigéen bi, jigéen bi. Doxat la wax luy loolu. Kan ma non non, man ay affaire salte yooyu man nekkuma ci, ay affaire doxat ak affaire mal civilisé yooyu. Waaw, nit da nga yar say taat, ay doxat yooyu nit waru koo mën a fowe. Waaw, mën nga koo nag boo ko sekkee nit ñi des fois, mais dëkk ci di def affaire salte yooyu, di doxat, di genre truc yooyu noonu, yooyu nekkul ay habitude yu baax. Comprendre nga, mën na rëcc nii nag kii, mais foo toog di ko def genre truc yooyu noonu day wàcce personnalité. Non, loolu baaxul. Non non, yooyu baaxul noonu, yooyu noonu day wàcce personnalité. Ba pare sax nag taat yow, ah waaye mu ngi noonu nag, taat yoo xam ne kay yaroo ko. Même xanaa xamoo sëy bu bari nii dangay dem ba benn instant yow sa kii sax sa biir bi day mel ne lu ballonné. Am na ñoo xam ne mënatuñoo téye sax seen ngelawal parce que dañoo dem ba seen taat yi mënatu la fermer. Xale jigéen ñi bari nañ, ñu ci bari ay habillage lañ. Tey am na ci ñoo xam ne ku leen ubbi woon, barki Seydina Muhammad, da ngay tëjaan ndànk nga dem sa yoon. Man moo tax bu ma gisee ñuy toog naan damaa jonga ma, damaa rafet, damaa jonga ma, damaa rafet, damaa lii. Jigéen ju rafet dëgg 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 dëgg, beauté intérieure moo ëpp solo. Beauté intérieure, boo rafetee, boo jongamaawee, tëddal ba guddi sa jëkkër ubbi la, xool sa yaram, xool sa kanam, loolu la ñuy wax rafetaay. Waaye yow kanam goo xam ne boo ko ubbee, man mii xaj naa ceeg sama ñaari doom. Yow tubaarikàlla, sa entre des jambes yeeg sa xottu taati mu ngi gaala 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 gaal bee la pays des reines galloises. Nga nëpp lépp.
Rew ji nag tubaarikàlla nga mer màgget saw ci ruq bi. Am rew yu mel ni wallax jaan. Entre jambes yoo xam ne heure esproline nga diw, lu ne nga diw, xeesal koo xeesal a xeesal a xeesal a xeesal ba fi mu toll nii rew ji boo ko xoolee dafa rouge bordeaux. Nga nëpp lépp toog am fit te naan damaa jongama. Boo jongamaawee da ngay futteeku ba set. Ki la tiim tiim la. Nga yor yaram bu rafet. Sa yaram rafet. Nga yor yaram bu mel ni jàmm. Nga yor aana boo xam ne tubaarikàlla macha Allah xat. Ki la tiim xam ne kii kat fowul. Nga yor yaram bu rafet. Macha Allah, nga sang ko ba mu set, diw ko ba mu neex. Loolu la ñuy wax bel. Waaye bel boo xam ne simmeekuwu leen. Kiloot sax soloo leen ko. Baa ngeen di sol. Li ngeen di sol ay baa ngeen ciy nëpp. Kenn gisul seen tubaarikàlla entre des jambes. Dama ne la fii kañ nga fi gis rarement. Xale yi wane wuñu seen entre des jambes de. Dama jongama gi ñenn ñi ay grand boubou la ñuy dëppoo toog. Ñenn ñi ay baa la ñuy toog. Kiloot sax xalaatuñ koo sol. Am na ci ñoo xam ne duñ sol culotte parce que xeesal bi fii nii dañoo xeesal a xeesal xeesal ba seen yeel yi nii. Yeel yi fi mu toll nii dafa dugg. Yeel yee xiibon. Am nag benn yax bu génn boo xam ne tegal la ko ëkk boo xam ne ëkk boobu diwa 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 diw ci àdduna ba mu xees. Moo nekk kem kii bi am na benn kemtoo bu rëy buy nekk ci yax bi. Tànk yi kemtoo. Ba pare tànk bi fii nii ci kaw fi dàll bi di tegu noonu, foofu daa mer màgget saw. Am na cere joo xam ne man wër naa soos bu ma toggee soosam 2 at, aw ma soble su ma toggee soosam man faal. Man xam nga kan laa naan moo rafet? Xale bi def deux pièces taxaw. Wala xale bi def kilo taxaw, nga gis ay entre jambe am propre, mu yor entre jambe yu rafet, yor yaram bu rafet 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 rafet, kooko rafet. Waaye rafet goo xam ne kanam rek dañuy gis. Ah, rafet goo xam ne solo body ngal, rafet goo xam ne solo culotte. Yaa. Fi mu toll xale yi. Weekend fi mu toll jotati na, xale yi weekend la ñuy jot. Man kat balaa maa xam ne dangaa rafet nga jongama, bu tàngaay jotee nga siif ci deux pièces yi. Damaa xamante ne boo jekkee dëgg, waaye jongama goo xam ne kanam ngay maquiller toog, loos bi sax des fois doo ko gis. Yaa ngi dégg, longu maas ngay sol. Comprendre nga? Kaay chéri, ñëwal nii, duma la tontu, aca génnal live bi ca xaj. Yaa ngi dégg? Xeesala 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 xeesal ba rouge bordeaux. Am na ñoo xam ne tey bu ñu bàyyee xeesal, kaña njaay rek ngay gis. Duñ ko xalaata bàyyi ci àdduna, buñ ko bàyyee torox. Lan xeesal buñ ko bàyyi dañuy mel ni njugub. Nañ ko bàyyi seet. Yow kay balaa nga naan dangaa rafet dëgg-dëgg, bàyyil xeesal. Yaa ngi dégg? Bàyyi couleur, bàyyi lépp, ñëw toog comme man. Gis nga man mii, man wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man xeesaluma. Man xeesaluma, mixa laay diwoo, Sebamed laay sangoo. Sama Sebamed laay sangoo, def sama mu ngi noonu. Maquillage fooruma ci. Waaye damaa jongoma boo xamante ne def nga 2 kilo poudre ci sa kanam. Xeesal ngaa xeesal a xeesal a xeesal ba rouge bordeaux, colir say bët ba mel ni tubaarikàlla sàcc yooyu di sàccee ci syndicat. Couleur say bët ba mënoo xool. Ñëw toog ne jongama. Man moo tax bu may gis sénégalaise yu bari ak di kii naan man dama rafet, ay reetaan sax damay jàpp. Xam nga rafetaayu jigéen fan lañ? Yaram. Rafetaayu jigéen yaram la ak kanam. Sa kanam mën na rafet et tout, mais mën nga nekk habillage ci biir.
Mën nga am kanam gu rafet de, mais mën nga am habillage ci biir. Man, pour man, ki mën a taxaw ne man damaa rafet mooy kiy am yaram bu rafet. Le corps parfait, c'est très important. Yaram bu rafet nii, set wicc, sa yaram rafet, sa kanam xat, nga set, nga loolu la ñuy waxee rafet, rafetaayu jigéen. Mais rafet boo xam ne du ngeen sol culotte, simmeekuwu leen, kenn gisu leen, du ngeen sol deux pièces. Buñ demee géej ay pancan la ñuy sol, buñ demee plage duñ def deux pièces. Man, est-ce que xam nga ne man damay def deux pièces? Man piscine nii damay def sama deux pièces, damay def deux pièces Versace bu mel ni jàmm, wala def sama deux pièces Calvin Klein bu mel ni jàmm. Daa waaw, di mel ni sirène, di jaabante, du ma teg sër, du ma teg dara, sama deux pièces bu jekk laay def, parce que sama yaram yàquwul, yàquwul. Yaram bu rafet laa yor. Boo amee yaram bu rafet da ngay génne. Oui, quand tu as une très belle corps, il faut montrer ton corps, non? Fii été day jot, da ngay gis ay jean la ñuy nëppoo. Été dina jot jeex, doo ci gis xale bu la solal culotte. Déedéet, jean rek la ñuy sol baa. Kon nag jot na nag bu tàngaay bi jotee ngeen def ay culotte, ñu xool seen entrejambe yi, xool seen yaram, di def ay body ngàll, ñu xool seen yaram. Ah, yéen de xam ngeen ne Faal été bi da koy rukk ba mu nooy. Ah, yéen de xam ngeen ne yàgg ngeen a topp Faal. Faal day def ay culotte yu gàtt, culotte yu gàtt, body yu gàtt, rukk ko ba mu nooy été. Ah, mu ngi noonu. Tableau bu roxu, nuyu naa la. Xanaa xamoo jigéen, pour yéen ñiy laaj yaram nan nga mën a def ba mën a maintenir sa yaram bu rafet. Tëddante bu bari day yàq yaram, chaque jour ma wax leen ko. Tëddante day yàq yaram, sexe bu bari day yàq jigéen. Dangay dem ba koo jéggi ndoxam du ko naan. Xam nga am na yenn yaram yoo xam ne dangay dem ba yow sa yaram bi day yàqu, sa kanam day yàqu, sa yaram day yàqu. Am na xale jigéen ñu bari ñoo xam ne yàqu nañ de, mais ñu ngi jéem di solu et tout, mais au fond dañoo yàqu. Boo xoolee seen yaram, xool seen physique, nga xam ne ñi yàqu nañ. Des fois jigéen rafet trop, nga ni kii de jëkkëram lan moo tax mu koy bàyyi di doxaan? Parce que jigéen dafa am ñaari partie. Gis nga, jigéen dafa am ñaari partie. Jigéen dafa am partie boo xamante ne partie comme ça, jigéen bu taxaw nii rek, solu taxaw, nga xool figure am ne est très belle. Mais tey góor mën na gis jigéen mu taxaw nii sol yére, mu ne waay man xale bi, waay xale bi tàng naa, nga simmi ko pare ci moom déjà, parce que boo ko simmee na muy mel nga pare ci moom. Lu ci bëri góor day dajeeg jigéen am ak moom benn rendez-vous, après dem dootu ko dégg. Loolu bis bu la ko góor defee rek, keneen defaat la ko, yow toogal nga yedd sa bopp, nga xam ne yow ça ne va pas, am na loo xam ne ça ne va pas ci yow. Non, non, parce que gis nga tey góor, dama lay expliquer, ñoom ñoo leen di yàq, waaye ñoom ñoo leen fay ñëwaat ne la fa ñukk bàyyi. Góor bëggul xale bu bëggul ku yàqu. Même boo dee jigéen nii sax, sa kanam nii sax, bu góor ñëwee ubbi rek lépp duggandoo nii, xamal ne kooku sax bu la tëyaatee, ah, peut-être loolu amul vrai la. Même nga sëy nii ba tas nii sax, nga am doom ak yépp, góor ñëw nii egg ci yow rek lépp duggandoo nii, nga tubaarikàlla nga mel ni teen. Rew mësta rafet. Kii nee na rew ci jigéen dafa rafet. Rew ci jigéen mësta rafet, parce que xam ngeen ne rew, xoola, xam ngeen ne rew ji du deñ. Xam ngeen ne diwoo ngeen Néoprozen gel ak Movat crème ba rew gi ubbeeku mel ni ay wallax jaan. Mënagul a dem ngeen harmoniser ko noonu naan rew dafa rafet. Rew mësta rafet. Ma chérie, rew ji daa mënul deñ. Rew lu ne ngay def du deñ. Xam nga dafa am ñaari façon rew. Am na rew yoo xam ne naturel la, ci grossesse lay ñëwee, mais am na rew yoo xam ne xeesal la koy joxe ak tip yi. Te xeesal yi nga xamante ma ba pare, rew ji nga xam ne accouchement moo koy joxe, rew yooyu doo ko gis sax bu baax.
Parce que da ngay xam ne Samba Kane, non, non, parce que da ngay xam ne rew ji rew accouchement la. Mais rew ji nga xam ne da ngay mel ni dañ laa corote jaasi. Rew ji nga xam da ngay mel ni ku ñu corote. Ba boo ko wanee tubaab bi sax dañ naan la kan moo la gaañ. Man gis naa ñoo xam ne ba ñuy dugal asile seeni rew la ñu wane ne ay jaasi lañ leen doon gor. Man gis naa ko dugalee asile rew. Maa ko gis nii. Boo xoolee mbagg yi comme ay jaasi. Mu simmeeku, tubaab bi ne ko lii lan la, mu ne leen ma nekk xale dañ ma doon violé, di ma dóor ay jaasi. Rew kay mësta rafet, minti faala ngi daa jekku. Dafa am rew yoo xam ne rew yu sew yooyu nga xam ne ci sa biir lay nekk, ëmb moom moo koy joxe. Rew yooyu neexut a xàmmee. Rew yooyu mën nga sol budi ngàll, mën nga sol lu la neex, mais rew bi nga xam ne xeesala la ko jox, laisse tomber. Daay lay la laa. Non, man dofuma. Je connais lii may wax nii avec connaissance de cause. Tey am na ñu bari ñoo xam ne seen rew rewu xeesal la, mais duñ ko nangu. Buñ jógee nag, buñ xamee ne rew nañoo rew rew ba xoola mënuñu ci dara, dañ naan yow xanaa xamoo rew dafa rafet ci jigéen, xanaa xamoo rew dafa feeling ci rew mësta rafet ci jigéen. Rew da ngay mel ni ku lax, da ngay mel ni meeru 70 ans yooyu, surtout yi nga xam ne day tegaloo ci sa mbagg yi nii, tegaloo, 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 tegaloo ba sa chair bi boo ko xoolee day mel ni lu def ay turu. Non, non, rew mësta rafet, ma chérie. Nañ waxtaan rek. Déedéet. Waxante dëgg, te boo xoolee suñu mbokku jigéen ñi, 70% yépp a ko am. Waaw, man moo tax damaa teel a xam, man ca xeesalu crème lumière laa xeesale ak Movat crème. Ba ma xoolee gis ay mbootu Baay Faal di génn laa kat ndeyu diw yépp tuur ko, toog bàyyi jàpp sama ñaambur. Am na réew yu salte yoo xam ne ba pare dañ ciy tegaat xeesal, yëf yi rouge, rëy, yëf yi xonkal la ko yi teelu. Am na ñoo xam boo leen mayoon ay milliards duñ la solal bodi ngàll. Est-ce que am ngeen seetlu? Am na jigéen ñoo xamante ne foo leen fekk dañuy nëpp rek, buñ solul zip pantalon la ñuy sol. Waa Robert bu Sonko, sama waa ji, nuyu naa la, sama frère xol boobu. Am na jigéen ñoo xam ne foo leen fekk dañuy nëppu, dañuy nëppu. Maanaam baa la ñuy sol, lu gudd, lu gudd la ñuy sol, ba nga defee ne est-ce que ñii amuñu cicatrice. Ba pare complexe la boo xam ne da ngay mel ni da nga am cica boo xam ne da nga koy nëbb ci yow. Complexe la. Am na ñoo xam foo leen fekk longue manche la ñuy sol, duñu sol lu kii trop, jamais de la vie. Foo leen fekk moom la ñuy sol parce que dañuy dem ba day nekk complexe ci ñoom, dañ koy nëbb. Billaahi. Tubéy nii xalaat kii nii, kilot xalaatuñ koo sol, jupe sax xalaatuñ koo sol. Foo leen fekk luy bale mbedd mi la ñuy sol, luy bale mbedd mi rek. Marinière sax buñ koy ñawlu nii dañ naan ko defal ma ci marche. Waaw, même bu ñuy ñawlu marinière yu cekkatiku nii ñu ñaw ko ngàll, dañ naan defal ma ci manche. Kii nee na maa ngi nii toog. Non, non, rew dafa am connaissance de cause. Rew yi nga xam ne ëmb moo la ko jox, yooyu normal na, mais rew yi nga xam ne xeesal bi moom moo ko ubbi, mooy yi nga xamante ne sa yaram bi day ubbeeku ba pare mu daal di defaat ay ras-ras, ay vague lay def. Maanaam rewu xeesal yi day ubbeeku, bu ubbeekoo nii léegi day defaat ay vague ba pare day liis, day defaat ay vague. Kii nee na moom moo ma tax a bàyyi xeesal. Boo bàyyee xeesal bi nag, xoolal, da ngay mel ni kaña. Rewal ba pare bàyyi xeesal, da ngay mel ni kaña njaay. Dina xaw a tane tuuti de, waaye da ngay mel ni genre booy doole yooyu. Manche bari moom. Rox say sañ sa lan la? Lébu bi yow tamit, man dama mën yow. Sañse kay, xale yi moo tax dañuy jooy ba dagg. Longue manche laay sol. Rox, dangaa xëy. Wàcc naa, ma chérie, damaa bëgg a dëbb dëkk bi nii, joxe samay astuce.
Balaa match bee commencé, ma fay jàll ci leneen. Suba damay liggéey. Box appel, s'il te plaît. Man de longue manche rek laay sol. Ah waa, mu ngi noonu. Balaa maa bëgg a dee ñu naan réew dafa rafet ci jigéen nag. Sama jëkkër dafa bëgg réew. Sa jëkkër de duulkat la. Sa jëkkër dafa bëgg lu ko neex rek. Góor kay dafa bëgg yaram bu set wicc. Nga tëdd nii sa yaram set wicc. Yaa ngi dégg, sa yaram rafet ba pare liis. Am yaram bu rafet, waaye am yaram boo xam ne say xottu taat gaal na. Nga gaal sa entre des jambes yi nga xamante ne day tappaloo ba mujj gi fu nekk day xonq coy, def ay àkk. Am na ñoo xam ne seen diggante pooc yi ay àkk yu ñuul kukku la def, parce que seen pooc yi ni muy booloo noonu dafa dem ba daa di def genre kii, genre putantaan yu rouge yooyu. Après bu wéree day ñuul, day ñuul kukku, def ay àkk nag, daa di def nag ay ronron, defal la ko ci ronron yoo xam ne des fois am na ñoo xam ne seen xottu yi nii bu ñu laalee nii day karaas. Waaw, bu ñu tëddee nii ci darab, da ngay gis darab bi day karaas. Loolu la ñuy wax gaal, moom mooy gaaleuse. Am na jigéen ñu bari ñu ko am. Waaw, gaal. Mais c'est que gaal yooyu neexut a xam. Dëgg la, xott yi nga xam ne day karaas, booy wokk ni mu sotteeku ci darab bi ni muy karaas, loolooy gaaleuse. Moo nekk fii gaaleuse yi. Dëgg la, karaas ni ay picc lay def nii, seen xott yi day def ay picc yoo xam ne bu ñu xoosee day karaas. Seen entrejambe yi am ay àkk, am àkk yu kii comme genre yooyu la rek. Ñiy xeesal nii tam am na ci ñoo xam ne wokkatu boo xam ne la ñu am nii ay cité Yàlla la ñuy jël def ko ci coton robe bi, foo leen fekk ñu ngeeg robe bi, robe beeg cité Yàlla bi la ñuy diwoo, parce que produit yi nga xam ne moom la ñuy kii moom moo leen di wokkatuloo. Te xeesal boo koy doog a bàyyi nii da ngay wokkatu. Man de ba may doog a bàyyi xeesal, laa ilaaha illallah, da ngay wokkatoo wokkatu, mujj gi mbomb laa jël. Booy doog a bàyyi xeesal ni ba xeesal bi di génn sa yaram, da ngay wokkatu comme pas possible. Surtout boo sangoo nii nga toog te diwoo, da ngay wokkatu. Bu ko defee nga naan allergie, du lool de. Xeesal bi ngay doog a bàyyi moom moo lay wokkatuloo. Li may wax ni yéen, yéen a ma ko gën a xam, yéen a ma ko gën a xam. Waaw, mu ngi noonu. Booy doog a bàyyi xeesal nii da ngay wokkatu ba nagam, wokkatu wokkatu yoo xam ne rox si looy diwoo. Man lu ma neex laay diwoo, Mixa, Nivea, man sonn ma ci de. Ay xaaral ma dem sël mujj, damay dem diw. Te boo bàyyee xeesal da ngay noppalu. Waaw, man sang bu set rek. Man daal sama gant laa yor. Des fois ma gome sama yaram yëpp, bomb ba set, damay jël sama temps. Xanaa xamoo sang bu set moom mooy rafetal yaram. Jigéen booy sangu da ngay jël sa temps, mais sangu farax farax yii dugg 10 minutes nga génn sëcc sa yaram gaasiraan. Jigéen da ngay jël sa temps booy sangu. Day am munoo koo def chaque jour, mais deux fois par semaine wala trois fois par semaine, trois fois par semaine nga jël sa gant, nga bomb ba set, jël sa temps, luqati sa nopp, sangu-sangu bu set. Après yow sa yaram loo diwoo da ngay dem, yaram dañ koy gome. Ah, c'est vrai. Ok. Mixa rek ak a baax. Mixa bi man bëri naa ay diw mixa ak yépp, waaye yow kii du œuvre. Waa ki waa yow Lili, ay waay dama laa fàtte de. Wuyu ma vote yi e dama bëgg ngeen dem ngeen voté Lili. Ah Lili.
Waaw.
Maa Lili d'amour, ubbil sa micro.
Waaw. Tata.
Léegi expliqué ñu nan la ñuy def ba mën a voté.
Xoolal, vote yi c'est simple. Am na benn lien bu nekk sama bio, foofu ngeen di bës mu yóbbu leen ci page bi ngeen voté, mais c'est payant, 400 la. Ku mënul voté, am na benn numéro expresso bu nekk ci kii bi, foofu ngay def 400, après ñu voté pour yow. Xaama affiché ko.
Affiché ko. Non yow xoolal, même bu dul voté sax nag da ngay gagné. Barki sëñ Fallou Mbacke.
Si ay waay, sama waa ji nga woo de Sëñ Fall.
Da ngay gagné.
Da ngay gañe de.
Ñaanal ma de, lii moom yitteel na ma trop, franchement.
Da ngay gañe de. Waa léegi affaire bi lan la? Expliquer ñu ko pour ñu gën a xam lii.
Xoola affaire bi, affaire bi concours Miss la.
Fan lay xewe? Maroc?
Non, présélection yi mooy nekk en ligne, mais final bi fii lay nekk, CICES Dakar. Day am ay ticket, nit yi dañuy ñëw seetaan.
Ah.
Mais waaw, mais dëkk bu Non, pour ñëpp, pour Afrique ñëpp.
Pour Sénégal rek la? Ah, ok.
Dëkk bu nekk da nga andi sa Miss. Dëkk bu nekk dafa da.